Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk daara ji, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Fii cité Mbaye Jacques Diop, cité Mbaye Jacques Diop moo yoonu Bargny bi. Dañoo ñëw ba fii gis fi benn garabu guy bu mag a mag a mag. Waaw, ñu tey moom journée consultation lañ doon def, dañ doon wër di raatale guy yi daal ci àll bi. Waaw, actuellement ni ñu ngi booru Bargny quoi. Waaw, Seydina Ousmane, Mouhamad Gueye benn barak ak Mouhamad Gueye menn mu ngeen xam ci daara ji. Waaw, ñoom ñu ngi nii vraiment. Waaw, Ousmane moo nekk noonu di yéeg. Waaw, sama gars yi ñoo nekk noonu di yéeg di génn bagage yi. Mouhamed Gueye, ana fas bi nga génn léegi léegi? Waaw, gis nga fas bi la génn ci guy bi. Waaw, bii moom li ci nekk sax taxut a bëri, mais gars yi ñëw nañ ba dugal faxtu ci kàttanu suñu borom. Guy gaa yi nii. Waaw, fii mooy cité Mbaye Jacques Diop, cité Mbaye Jacques Diop. Waaw, benn àll la ci yoonu Bargny bi daal. Waaw, ñu daal di ñëw daal di droité di xool guy gi daal, di ko consulter. Waaw, oto baa ngi nele. Waaw, oto bi nag dañoo ñëw ba ci yoon bi mu commencé am ay jafe-jafe ndax yoon bi dafa xaw a naqari lool. Waaw, vraiment mu ngi ne la taxaw. Waaw, xam naa ne dafa nekk ci demi panne daal. Waaw, garabu guy gaa ngi noonu. Seydina Ousmane moo nekk ne ci kaw. Mais am na benn matériel bu nekk ci kii bi de, matériel yi ñu ngi ci oto bi de.
Waaw, jox ma tanaaj bi rek.
Tanaaj pince bi ah. Waaw. Seydina Ousmane. Waaw, mi ngi am lu muy dindi foofu noonu. Voilà. Ah, am na beneen rasku mi ngi ci oto bi ci ginnaaw. Am caabi ji.
Comme dañoo xaw a yàq wala yàqam bi boo tax ma bëggoon ko dindi ñaar ñaar.
Am wala nga téye lii ma dem di jëli ko. Nga gérer film bu demee ba 5 minutes nga dagg ko. Waaw, chaque 5 minutes nga dagg ko.
Waaw, Cheikh Mouhamed Gueye bu nekk foofu. Kooku day yaxu nag la may ndurool.
Waaw, dañ ko feeroo.
Yaxu nag la may ndurool.
Yaxu nag la, gisoo. Li yaxu nag la te dañ ko dagg ba mu nice. Gis nga ko, roofal ko affaire bi fii nii. Gis nga ko.
Xoolal yee si ginnaaw, yee ay daaj la.
Daaj la.
Waaw, xoolal ñaari bant yee.
Waaw, bii tamit daaj la.
Moxol fees bi, jox ko tanaaj bi.
Voilà, mu ngoog, gis nga ko.
Waaw.
Gis nga ko, xam nga lii xaatim bu ñu bind la. Ma xool ndax dinaa ko mën a am mbind mi.
Ah, moom lañ jëloon daaj ko si guy gi.
Waaw, dañ ko bind xaatim ba pare. Léegi lem ko, takk ko, gis nga.
Waaw.
Même fi mu ne affaire bi sax dafa fënax. Mais gis nga ko, gis nga ko. Xam nga, gis nga lii xaatim la.
Waaw.
Gis nga ko. Mbind mi nga dul mën a am. Ah. Gis nga ko, lii lañ koy booleel daaj ko. Gis nga ko, daaj baa ngi noonu. Léegi buñ ko bindee, dañ koy lem, jël affaire bi, gas fii ci guy gi.
Waaw.
Gis nga ko, pax baa ngi nii.
Waaw.
Gis nga ko. Léegi dañ ko ciy teg rek daaj.
Waaw.
Xoolaatal bii nii encore. Gis nga bii.
Masha Allah.
Guy gii de buñ ko romboon